Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. Serigne Mara Fall, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo nag, dañu nuyu rek ñi nga xamante ne kon ñoom ñooy kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu ñi nga xamante ne ñoo tawat, ñaanal leen Yàlla suñu borom fëgg seen bopp bañ dellu ci seen ay yitte, nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kaso yi, ñi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw, ñaanal leen bu baax a baax ñoom itam suñu borom génne leen ba ñu mën a dellu seen activité te ñu bañ faa delluwaat. Tey nag jàkkaarloowaat nañ ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk, waaye rek ci li nga xamante ne kon indil nañ leen ko. Ñëwoon nañ ci bis yi nga xamante ne moom moo jàll, muy lu bees tàkk loo xamante ne Medina TV da cee ñëw ngir lépp loo xamante ne rek dund ngeen ko, muy lu leen metti, wala loo xamante ne da leen a tenir à cœur, wala loo xamante ne yéen a ngi koy nëbb, bëggoo leen kenn xam ko, ngeen jàkkaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy waa Medina TV ci numéro commercial yi, daal di leen koy diis. Su ko defee ñu ñëw teg ko ci table ji, mën koo waxtaan ak Sénégal wërngal këpp, ku ci nekk rek mën si joxe ay point de vue am. Bu fekkee conseil ngeen bëgg, wala am na Amina loo xamante ne mi ngi nekk seen biir xol, nekk nakar boo xamante ne yéen a ngi koy woyaale, bu ngeen fekkente ne bëggoo leen kenn xamal leen ko, da ngeen woote discrètement ci numéro commercial yi, ñu teg ko ci table ji. Waaye tamit comme niñ koy waxee, fépp fu kaa mën a nekk, bu ngeen ko bëggee fësal, wala fait divers, wala actualité boo xam ne dafa am à chaud, ngeen bëgg mu fës, woote leen ci numéro yi gaaw. Fu ngeen nekk dañuy daw ñëw fekk leen fa, ndax Medina TV nee naa leen lu leen neex rek ci lay dox. Waaye duma ci wet benn yoon nag. Saa su nekk xam ngeen ne buñ toogee fii rek Amina laay àndal, muy sama mag di sama xarit, di koo xam ne nee naa leen ba mu ñëwee ba tey, macha Allah, Medina TV yëg na ko bu baax a baax. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi.
Jaar, maa ngi lay nuyu sama rakk ji. Comme ni ñu koy waxee rek, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo mbokk internet yi, ndax nee naa leen Medina TV li leen neex rek moo ñu fi tax a toog. Ba tax na nag nee naa ni bërki démb def nañu benn cas bu doy waar. Gis nañu vues yi, gis nañu commentaire yi.
Ak retour yi.
Ak retour yi ñu ci am. Te boobu essayage sax laa ko doon wax. Amaana nee naa leen du doo leen dootu leen ñu namm. Ndax chaque semaine wala chaque jour presque.
Ah, semaine dafa sori.
Dafa sori.
Chaque 2 jours wala trois ñu ñëw.
3 jours dinañu gis. Ñu tegal leen cas yi, tegal leen lu xeere, tegal leen lu xotteeku, lu wow koŋ. Ndax Sénégal, nee naa leen jamono yi dama naan ndax Sénégal lañ, ban Sénégal lañ nekk? Ndax saa bu xëyee gis nga cas bu bees. Waaye Jaara, lii ba jàmm la?
Doy na waar.
Wala dafa am sarax bu ñu war a def?
Doy na waar.
Jaara, xoolal cas bi nga demoon jëli démb. Ndaw si jël wujjam, doomu wujjam jël dugal si teen.
Doy na waar.
Góor jar na lii?
Doy na waar. En tout cas cas boobu moom, comme ni ma ko waxee démb, képp koo xam ne jigéen nga rek am nga ci loo xamante ne bi nga ko déggee tooy na sa xol, parce que dafa nekk loo xamante ne képp koo xam ne yaay nga, nga dégg loolu noonu rek sa rangoñ dal na sa dënn, parce que xale moomin la, comme ni ñu koy waxee, xale boo xamante ne un an lay doog a am, ñu fekk ko ñu tëmbal ko ci teen ba mu commencé yàqu, te ñu ne ku ko def ñu ne wujju yaayam, loolu dafa ñaaw.
Jaara, yow yaa demoon sur le terrain. Dem nga, gis nga yaayam, gis nga famille bi. Def ko interview, ñoom nu ñu dundee loolu?
Waaw, gis naa leen démb, macha Allah, ma leen ni jaalewaat ñoom tamit, ñu nekk ñu baax nag. Ba ñu ñëwee ñu accueillir ñu ñoom tamit, dalal ñu tamit, yombalal ñu suñu liggéey bu baax a baax. Ma àndoon ak Massamba caméraman, ma koy ziar bu baax. Biñ demee fekk nañ fa ñu gëm Yàlla, ñoo xamante ne wan nañu ne ñu ne que affaire bi ndogalu Yàlla la, suñu borom moo leen joxoon te mu jëlaat. Ñu gëm Yàlla lañ, ñu am dal lañ. Te it ñoo xamante ne wóolu nañ suñu justice su réew lañ. Comme ni ñu ko waxee, ñu tegaat lépp rek ci justice su réew mi nga xamante ne moom moo fi nekk pour képp koo xamante ne da ngaa wàcc yoon, ñu teg la ci yoon. Ci cas bi nga xamante ne gis nañ ko démb, ñi ngi ñaan rek ñu def ci li ci war, su ko defee li nga xamante ne moo ci war a mu am ci.
Mais jéem seetaan naa si interview ba mu jeex. Mais da ngay gis mère bi dal na, mais après affaire bi dana ko travailler.
Waaw, ku mu nekkoon yow tamit rek, boo toogee ci place am rek, waaw, di nga sentir li nga xamante ne moom la dund démb. Yenn yi nag bu la dalee sax, après, comme ni ñu koy wax, ngëlbati ko ànd ak sa bopp, dafa fekk suñu borom moo la dimbali. Parce que doom dafa sax si xolu yaayam, surtout doom boo xam ne moment bii nii day nàmp. Tey mën nañ ne même xale bi dem na, gëm nañ Yàlla et tout, mais dafay laisser ay séquelles. Parce que yow nit, Yàlla suñu borom da lay jëlal sa doom rek ci loo xamante ne si ndogalu suñu borom la, nga teg si sa bët mu feebar wala dara, nga nangu ko. Te day metti. Mais tey ngay xalaat ne que nit ci loxo nit la ko suñu borom jaarale, ak amin bi mu amee tamit, te xale bi nekk xale, ak métit bi nga xam ne dund na ko, kenn xamul comme li mu koy daf ko xoj ba pare wala dugal ko, ndax xale bi bi muy dugg mi ngi doon dund, ñaata temps la fa def? Ban souffrance la souffrir ci biir?
Ëmb nu mu mettee.
Ëmb, ah waaw, ak nu mu mettee.
Dégg naa mooy taawam.
Mooy taawam, waaw, mi ngi noonu, mooy taawam. Mu amoon si moom yaakaar, tuddee ko wujjam pour rafetal diggante, donte amuñu woon benn problème. Vraiment metti na daal, metti na torop torop.
Ah, yal nañu Yàlla sàmm rek.
Waaw, sàmm njaboot bi yëpp.
Tey kaa bu bees bi.
Waaw, kaa bu bees bi, waaw, mi ngi noonu. Balaa ñuy dugg ci kaa bu bees bi, Yàlla musal ñu ci noon yi nga xamante ne Dafa nëbbu.
dafa nëbbu. Man Jaara, boo may bañ.
Waaw.
Bañ ma ma xam ne Jaara Mais Jaara, lii tam doy na waar
mais wax ma bëgguma la. de. Doy na, parce que ki la mën a gaañ mooy ki la jege.
Mooy hypocrite.
Ki la jege kooku mënoo mucc ci moom, lu mu la bëgg a def daf la koy def. Mais ki nga xamante ne war na ne bëgguma la, sori ma ma sori la, kooku di nga préparé wu, parce que di nga xam ne à tout moment mën na dal sa kaw. Mais ki nga la jege nga am ci moom wóolute, kooku mën na la rey ba pare te doo ko yëg, te loolu moo am démb. Donc yal nañu Yàlla musal ci noonu yi nga xamante ne dañuy sol mbubu soppe.
Mais Jaara, loolu mënoo ko xam.
Doy na.
Ñaan nañu Yàlla sàmm rek.
Moytu rek. ak moytu jël say matuwaay, bañ a wóolu ñëpp à 100 %, ndax jamono bi moo toll foofu, bu kenn wóolu kenn.
Mais loolu mënoo ko xam
Ku nekk na la sa bopp doy ak sa njaboot, li si des nag nga bàyyi ko si loxo Yàlla. Soo mënee rafetal nga rafetal.
Surtout.
Parce que jamono moo toll foofu, gis nañ kaawu Aziz Dabala yi ci jot a am yëpp, ak kaa bi tamit day xaw a doy waar.
Day xaw a doy waar ba tey rek.
Sàmm, waaw.
Ba tey rek Sénégal a yàqu.
Doy na waar, doy na.
Pareeguñu loolu, ñu demati si beneen cas.
Waaw, ñu dema ci beneen cas bi, cas comme cas yi du jeex te ñun cas rek moo tax ñu toog.
Tey Zom Jaara. Zom Jaara, zom.
Cas nu mu gën a neexee.
Zom lu yàq
Lu leen waay waxal ñoom la de.
Zom ñooy teg nit métti si àdduna.
Wallaay wallaay.
Ngeen baal ma.
Lu leen waay waxal ci ñu ko sañ a wax nag, am na ñu baax de.
tey rek laay Bëreetul de.
Am na ñu baax ñoo xamante ne ay yaaram lañ, ñoo xam ne moom ku ci dal moom ah sa ndey liggéeyal na la, waaye am na ñoo xam ne moom Ah, doy na waar.
Jaara ko yem xiyaam dina metti de. Zom ni mu dëbb ci dëkk bi yëpp.
Wallaay.
Ah, kaa bi lan la? Zom si zom la de.
Ah, kaa bi Waaw, kaa bi ba tey la rek, benn femme boo xamante ne ca Tambacounda la fee yi amee. Yaakaar naa ne ñu bëri wax nañ ci fi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Bu ñu nekkee ay jigéen nag, gis jigéen boo xam ne dafa dund violence aux femmes. D'après vidéo yi nga xamante ne circulé na ko, circulé na, gis nañ ko. Gis nañ yaram bi nu mu mel. Bu ñu nekkee ay jigéen nag di wax ci wàllu kaa, faaw dañ ciy taxaw nag. Ndax nag ay jigéen lañu. Donc nag femme bi nee nañ jëkkëram moom moo ko bett muy woote téléphone, mu daal di koy violenté, dóor ko ba yaram bi yàq noonu. Mu nekk loo xam ne nag ñu bëri métti nañ ko ci réseaux sociaux yi, photo yi viral na, vidéo yi viral na, ku nekk àdduna ci. Waaye ñun tamit dañ ciy wax li nga xamante ne moom mooy suñu point de vue. D'après vidéo bi nga ko gisee, yow ban jàngat nga ci am?
Jaara, jàngat bi ma am mooy gel bi lu mu mënta def, lu mu mënoon def ci àdduna.
Astu la tudd, je pense.
Ah, lu mu mun Jóob, Asu Jóob, lu mu mënoon def ci àdduna, loolu warul woon dóor ba gaañ ko gaañ bi metti bi. Mënoon na ko régler neneen. Soit bu fekkee da xale jigéen dañu doy waar. Góor ñu doy nañu waar, mais jamono ñu toll nii xale jigéen ñi doy nañu waar. Xaw ma lu ñu jote, xaw ma lu indi problème mu téléphone bi. Mais lu su mënoon am mu fase woon ko mu dem. Gënul sedd.
Comme yow ni nga ko jàngatee, mais ñëpp yemuñu xool. Tey am na góor ñoo xam ne am nañu xol.
Waaye bu fekkee mën na nekk psychopathe tam aussi day dóore.
Non, mën na bañ a nekk sax psychopathe nag quand même. Déedéet, mën na bañ a nekk psychopathe. Tey xam nga góor, tey góor am na maîtrise fe bu fekkoon jabaram muy njaaloo sax, am na ñoo xam ne am nañu maîtrise ak dalu ne la fase naa la, demal ma dem. Mais am na ñoo xam ne tey suñu la fekkoon nga taxaw ak góor, même bu fekkee sa propre frère, duñu chercher à comprendre. Balaa ñuy régler situation fekk yow say ngaam teppee.
Waaw, loolu tam feebar la Jaara tam leen waxal dëgg.
Mais tey femme bi, pour man en tant que jigéen laa wax, bu la góor takkee si farata Yàlla ak sunna, teg la ci këram, téléphone kenn mënu ko yor te doo wuy téléphone, di nga wuy say am nga yaay.
Wóor na ma femme Man gis nga man.
Am nga ay xarit. Am nga ay mbokk.
Jaara, li ñuy ñaaw yow sa xel.
Non, mbir mi am na lees waxul mbir mi. Xam nga tey jii olof lu mu naan benn pàkk du lay.
Jaara lees Jaara Lees daal la waxul.
Benn pàkk du lay, parce que ñun ñëpp dañoo tëbandoo gis version jëkkëram moo ko dóor, moo ko dóor, parce que coup de téléphone la, coup de téléphone la, ñoom moom la ñëpp dégg. Mais ba tey kenn amul version jëkkër bi tamit. Bien vrai que nag jigéen kenn du ko dóor, loolu moom kenn cautionné wu ko. Jigéen lu mu la mënti def kenn waru kaa dóor, benn góor amul droit dóor jigéen, dañ koy xeex. Mais tey góor bu eggee fenn fi ak yow rek, peut-être am na loo xam ne peut-être gis na ko ci yow. Bu fekkee lucide na laa wax, depuis psychopathe lucide na te ay nagam naan si na dara jotu ko, du doxalee noonu.
Mais tey le fait que nit ki di wuyu téléphone mu pare jëkkëram dóor ko, ah mais dafay am point d'interrogation boo xam ne dinañ samp laaj ndax jëkkëram lan la dégg ba dóor ko quand même, ndax jëkkëram taxawul ci ginnaawam di ko déglu benn temps boo xam ne mi ngi doon wax li mu doon wax, jëkkëram dégg ko mu naqari ko ci xolam mu dóor ko. Kan la doon waxal ak lan la doon wax mënuñu ko xam parce que nekkuñu fa woon. Mais version femme bi rek la ñu dégg. Ñu ñaawlu ko, metti lu ko, dóor bi kese daf ñu metti, mais la fa xew mënuñu ko xam ak la mu def ba jëkkëram dóor.
Mais Jaara, man jamono ji lu munta am ku jigéen ki laay faral. Parce que sëy metti na Jaara, sëy da ngay muñ. Stress la. Lu munta am rek man ku jigéen ki laay faral de Jaara.
D'accord naa, sëy dafa metti et tout. Xam nga tey bu jigéen en tant que ñun ñi jigéen bu ñuy muur ñuy sëy dañ naan la Muñal.
Sëy dafa metti de. muñal.
Xam nga sëy boo nee fii Sénégal sëy dañ naan la 5% moo si neex, li si des yëpp métit la. Xam nga loolu kon ñi ngi lay préparer si muñ bi nga xamante ne yaa ngi ko fay dund. Jigéen mën na muñ xiif, mën na muñ rafle, mën na muñ ñàkk, mën na muñ lépp, mën na muñ sax góor takk ko dem ba si biir di ko traumatiser wala mu takkal ko wujju dootu ko faale, yooyu yëpp. Mais dóor, déggoo li ma la mooy la dernière des choses, kenn waru ko def. Mais tamit tey jii de bu fekkee góor daf laa takk bàyyi ñëpp indi la biir këram, takk la ci farata Yàlla ak sunna, comme li ma la wax léegi, am ci yow yaakaar ak confiance. Gis nañ ne ko fi jamono tollu jigéen ñu bari, na ma Yàlla baal, toogatuñ ci seeni sëy. Am na ñoo xam ne dañuy am jëkkër am dara si wet bi.
Waaw, loolu moom 100 % yi, 90 % yi.
Tey jii nii da ngay poser question yu bëri, dafay am option yu bëri, doo ñëw rek tënk taxaw rek ne jëkkëram da ko doo sans aucune raison. Bu fekkee lucide na laal wax dara jotu ko, naanu toxul, wér na, mu ñëw rek dóor ko, mën nañ ne laa jëkkër ji lii moo tax. Mais tey jii dóor bi mu ko dóor, soit am na raison boo xamante xamuñu ko, lan la doon wax mooy point d'interrogation bi nga xam ne fekk jëkkër ji waxu ci wala moom principal concerné kenn mënu cee xam dara.
Mais Jaara,
parce que tey jëkkër ji mën na am problème ak jëkkëram, mu koy woo, muy woo ay nit di leen ko wax, jëkkëram dégg ko mu metti ko, mën na xaawi suturu jëkkëram.
Yooyu yëpp mën na nekk.
Mu dégg ko, mën na nekk di ci leneen loo xam ne neexul Yàlla, jëkkëram yam si neexu ko mu dóor ko. Yooyu yëpp
Moo tax man la Jaara, man xale bu jigéen bi laa faral ndax lu su mënta am rek. Dóor moo waru woon.
Mais maîtrise boobu noonu, est-ce que ñëpp a ko am? Dal boobu noonu maîtrise boobu du ñëpp ñoo ko am.
Man Jaara, waxante dëgg nag di da nga war a am maîtrise boobu.
Am na ñoo xam ne am na Waaw, bu ko rayoon tamit noonu lay demee rek.
Waa tey bu ko rayoon nag? Ci kaso bi nga jëm.
Ci kaso bi la jëm.
Àdduna daf ko jar.
Te nii nii sax gëm naa ne ni Sénégal yëpp mànkoowee ci cas bii nii, yoon dina si def liggéeyam.
Bu doon man la dem nga ba da xam naa ne ni yàgg nañ am ay problème. Boo xoolee, xam naa yàgg nañu am ay problème. Du c'est la première fois rek bu fekk xale bu jigéen mu wuyu téléphone rek. Loolu ku dof sax du ko def. Nga dóor ko, problème am. Soo xoolee yàgg nañ am problème, xam naa muy dajale wala dara, mais lu su mënta am, su ma demee ba xam ne kii mënatuñu nekk, dama lay woo ba nga ñëw. Àdduna yàggul.
Demal ma dem.
Te àdduna Yàllaa ko moom. Jaara.
Pour man Ànd jàmm la.
Dama lay wax demal.
Lu mu munti doon muy góor wala Jigéen ki nañ ànd si jàmm.
Dóoruma la, defuma la dara.
Su jàmm mënul am nag ku nekk dem, mais daal bu nekk am na pointure am.
Dëgg la.
Daal bu nekk am na Waaw, mi ngi noonu.
Te ku si nekk am na ku la Yàlla boole. Waaw, mais dóor bi daal man laa rafetlu.
Mais tey ci daal am na loo xam ne tamit bëgg naa ñu taxaw ci, mu nekk benn taxaw seetlu boo xam ne dañ koy def. Tey jii nii bu fekkee jëkkër ji dafa nekk góor boo xam ne dafa fiir tamit day nekk problème.
Fiir moom boo
Xam nga tey mën na nekk fiiraange boo xam te ne peut-être.
Waaw, fiiraange feebar la tamit aussi.
Waaw, mi ngi noonu nag, feebar boobu nag laa bëgg ñu taxaw ci, parce que bu fekkee feebar boobu noonu moo tax mu dóor ko, mu nekk fiiraange boo xamante ne gis na ko muy woote rek, supporté wu ko rek mu dóor ko ci. Comme li nga wax léegi, damay ñëw ci ne loolu lu yàgg am la. Te d'habitude loolu day am ci relation yi, ci ngoro bi. Da ngay gis nit ngeen di génn mu lay fiire di la dóor. Am na ñoo xam dañ leen di dóor avant ñu leen di takk.
Kon yëf yi si ngoro bi la.
Mën na nekk, parce que olof day wax ne lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ba dañ kaa fayul. Su ko defee nag ngeen nekkee ci rythme boobu, nga dem ba mu takk la, nga yaakaar ne yow di nga tranquille, fekk foofu affaire yi gën naa yokku. Mi ngi noonu, ngay woote téléphone mu dóor la, comme ni nga wax, dóor yu metti yi nga xamante ni gis nañ ko, kanam bi yépp yàqu. Doy na waar daal.
Jaara, koo dem ba takk ba jox ko guro war nga ko mën a wóolu. Koo dem ba choisir.
Mais soo ko wóolul bàyyi ko mu dem.
Pour mu jural la sa ay doom war nga ko mën a wóolu.
Soo ko wóolul bàyyi ko mu dem.
Mais am na ñoo xamante ne dañu fiir ba dañu dof. Soo génnee ci mbedd bi sax ñu ne lu tax nga génn.
Wallaay.
Boo solee yére ñu wax gis nga nit da nga koy wóolu. Mettre ko à l'aise. Bàyyi ko mu free, bàyyi ko mu liggéey, bàyyi ko mu nekk si ay mbokkam, bàyyi ko mu nekk ci liggéeyam.
Am na góor ñoo xam ne suñ la takkee sa yaay du la woo, sa yaay du la jur du la woo téléphone.
Du ñëw seet la.
Cas bii nii am naa si ay cas similaire. Am na ñoo xam ne suñ la takkee sa yaay du la woo téléphone.
Du la seet.
Say mag duñ la woo téléphone. Mais loolu lépp xam nga dafay rejoindre ci sëy bi ba genre sëy la ak
Doo wax ak kenn. Soo liggéey wàcc ñëw jël si la. Soo tourné ñu ne lu tax ngay tourné. Mais Jaara, loolu feebar la.
Tey su nekkee da ngaa nekk ak góor boo xamante ne dafa fiir yenn fiir yi, day jàpp ne tey sa xarit boo waxal xëy na mi ngi tas sa sëy. Xam nga des fois ñoom dinañ mel noo xamante ne xam nañ ne yow ñoom ku ñuy waxal dañ naa ne jugal ci sëy boobu, parce que yow xam nañ ne déjà sa jikko baaxul, doo góor bu baax, bëri nga fitna te da ngay dóor jigéen.
Da lay influence. Gisoo chaque jour nga gis ko ci TikTok ano yi day bëri.
Xam nga ñeenti yooyu soo ko boolee Waaw, mi ngi noonu.
Def nañ ma lii, def nañ ma
Xam nga yooyu Noonu sax su ko nit boolee tey, man nga nekk sama xarit, may dund lool, mais heure ba ma woowee téléphone danga naa ma ndax yaa ngi si jàmm. Léegi du neex sama jëkkër parce que xam nga ne doo ma encouragé pour ma toog ci sëy boobu.
Loolu.
Loolu moo tax confiance du mën a am foofu. Heure booy woo téléphone fitam du toog, danaan ñi ngi yàq sama sëy wala sama jabar mi ngi wax ci man loo xamante ne dund na ko ci kër gi, soit samay problème et tout. Mais en tout cas daal, comme nuñ ko waxee, lu ñaaw la. Dañ koy ñaaw.
Léegi nag bu ko defee, boo sëyulee ñu ne yaa ngi dàkke, buggoo am jëkkër. Soo sëyee yàggoo ci génn.
Ñu ne dangaa bëgg a taxawaal wala dangaa bëgg
Waaye léegi jàmm fan ngay jaayee ci dëkk bi? Nga sëy ñu lay dóor, di la maltraité, di la violenté, di la fiire, duñ la wóolu.
Di la Te jigéen ñi ak ñoo bëri sutura.
Bu guddi jotee ñu jël sa téléphone di
Da ngay gis koo xamante ne day yeewu taf bëtam de.
Nga laaj ko mu ne dama daanu.
Dama daanu. Nga gis koo xamante ne dañ koy fanaanee dóor ba bët set, mu xëy jël pañe marcham. Jigéen ñi ay am na ay jàmbaar de.
Jaara, man góor bu ma dóor Man Jaara, du góor bu ma dóor ma yóbbu la ci yoon.
waaye kaay ma la, gis nga xale 2000 yi di ñëw. Gis nga xale 2000
Amaguma nag chance boobu, amaguma nag loolu. Ku ma dóor, waaye maa ngi koy seetaan, maa ngi koy wax nii si télé.
Kaay ma la, xale 2000 yi, ku leen dóor ñu fayu.
Man ku ma dóor ma yóbbu la si yoon. Jigéen toppatoo woo ko, joxo ko mu lekk, choyé woo ko, defoo Waaw, indiloo ko sërite.
chérir ko, ne ko cadeau yaa ngi nii. may ko Jàmm, doo ko yóbbu voyage. Am na góor ñoo xam ne wax ju neex sax seen jabar mënuñu ko am ci ñu am. Xamuñu wax bu neex de.
Xamuñu indi sërite.
Te bu ñu génnee ci mbedd ba nag ñooy Deux naa yëpp suñu duggee ci kër gi ñu ne Hitler ñëw seen jabar du togg sax, seen jabar du togg sax, bañ na la neex.
di sàmba alaas. Indi sërite, di indi seen jabar yi. May seen jabar yi jàmm.
Vraiment.
Di ñëw di dugg seen biir salle di waxtaan ak seen jabar yi. Yow bu fekkee da ngay xëy journée nekk sa liggéey, nga wàcc wala jël sa téléphone silence teg nee, nekk ak sa famille, nekk ak sa jabar, nekk ak sa doom, indi ko sërica kafree, couple jàmm la. Couple aussi communication la. Mais couple boo xamante ne chaque jour ñu dóor la.
En tout cas
chaque jour xuloo, chaque jour xeex. Jaara, man góor bu ma dóor ma yóbbu la ci yoon, man Ami Niang maa ko wax.
Yow kenn dalaa sañ a dóor, yow ko la di la dóor.
Jaara, après Saliou dina ko dagg de. Tegal ko.
Ku sañ Loolu kan moo sañ dóor Amina?
Parce que sëy nu mu mettee, ñu takk la, naan la muñal, yàpp la, teg la nga toog seen digg ëtt.
Nga bàyyi sa ndey.
Nga bàyyi sa parents bàyyi sa
bàyyi sa baay, bàyyi sa vie, bàyyi sa sant, lépp, nga ñëw ba beneen kër. Yow déjà ku jigéen ki, jigéen dafa sonn, parce que yow déjà boo ñëwee ci beneen kër da ngay changer beneen vie, ngay changer tey, da ngay adapté wu ci beneen vie.
Parce que Atmosphère bi nga tàmm sa kër.
Day changer.
Do pour nga dem beneen, nga demaat beneen kër.
Léegi nag yow da ngay adapté wu ci situation kër jéem a
boobu yëpp. Ba pare aussi yow da ngay éviter ñu sikkal la, donc da ngay bëgg satisfaire ñëpp. Parce que sëyti nga, yaa ngi doog a ñëw.
Sëy Sénégal dafa metti de.
Sëy Sénégal da ngay sëy ak papa, sëy ak yaay, sëy ak njëkk sama genre gi nga xam ne dañu réew.
Dafa metti.
Sëy ñëpp, soo leen defalul teraanga ñu ne Jaara defalul ma dara, te fekk seen jëkkër yi joxuñu leen ko.
Mais Xam nga tey jii Sénégal, su waxee Sénégal dañoo am suñu ay réalité.
Ñun waxante dëgg.
Peut-être loolu yëpp tey su fekkee dafa ànd ak jëkkër joo xam ne fitnaalu la, may na la jàmm, tax loo soxla mu jox la ko, mais pression boobu noonu sax du metti.
Jaara, sëy bu am xaalis bi mu ñàkk bi neexul. Donc munoo am le maximum, mais minimum bi nga am ko, muy jàmm ak salaam. Nit a ngi di sëy, nga sa jëkkër wàcc indi la benn chose sax, loolu neex na sa xol. Toog considéré la, fonk la, teg la place, di waxtaan ak yow, neex na ci xol. Su la tooñee ngeen bàyyi bu guddi ngeen réglé sax. Xam lu ma gën a bañ? Problème boo xam te ñëpp a koy réglé. Yéen yéen a bëggante di sëyante ba takkante, soo leen amee seen problème, toog leen ngeen wéet ngeen réglé ko. Mun na bañ a yegg ci papa ak ci yaay.
Am na ci solo parce que
Xaw ma nag xale bu jigéen bi lu mu def, mais waroon na yi bañ a yegg ci réseaux sociaux yi.
Mais parfois yu mel nii bu amee, fekkee coow dafa am wala jàppante, nit yi dañuy ñëw seetaan si, te jamono toll na foo xamante ne boo nee kër kër buñ dendee kër damay daw, ñëpp kaa la ñuy topp. Damay ñëw seetaan si kaa, te bu ma yoraalee sama téléphone damay filmer lu ma dugal Medina TV. Su nekkee nag ñi fa nekkoon dañoo mel ne ñun, filmer photo yi partagé ko tamit day nekk loo xamante ne day law ba ñëpp jot ci. Mais xëy na sax femme bi en personne yàgg na ko dund te kenn xamu ko.
Jaara, am na ñuy dund lu metti seen kër sëy yi, seen néegu sëy yi. Barki Yàlla, li ñuy émission bi ñu def nii, bu ñu paree ba mu jàll, ñiy seetaan laay wax, dina am ñu ñu bind.
Bien sûr.
Wala dinañu am ñu ñu def signe. Parce que am na ñuy bëgg a dee seen biir néegu sëy.
Te mënuñoo def.
Jaara, am na ñoo xam ne dañu sëyee sëy sëy ba dañu feebar.
Am na ñoo xam ne yow jigéen ñi léegi ñëpp a goitre.
dañu muñu muñu Muñ ba dañu feebar.
Ñëpp a goitre, jigéen ñëpp ñëpp a goitre.
Yow Jaara, Yaay, man dama si def benn cas bu ma xam. Jëkkëram daf ko takk, ñuy sëy njaboot. Jëkkëram génn ci mbedd bi, dem ëmbal ci mbedd bi, pour nga xam ne zomi jabar ji toog di sëy, mujj gi mënatul mu dem. Xale bi wësi mu tuddee ko jabar ji, ñu jële jabar ji, jabar ji ñëw toog di ko muñal. Jabar ji mooy liggéey, mooy jox doomam yi ndékki, mooy dox doomam yi añ, mooy jox doomam yi reer. Fu mu nekk nii kër gi mu dëkk baaxul, doomam taawam moo obligé bàyyi jàngam bu jigéen, dem def salon, jël xaalis jox ko yaam pour mu uti fu mu jëm. Te ku góor kee ngi fi de di dëpp dëkk bi, su doxaanee kii Pare doxaan kële. Dafa demoon ba di doxaan en face këram.
Man daal Xam nga man.
Jabaram yëg ko. Kooku 6 heures du matin lay xëy dem di fobere, daw na ba dee. Xale góor yi nañ yërëm seen jabar yi.
Kaay ma wax la Kenn du ko yërëm. Xam nga lu tax duñ ko yërëm? Xam nga Non, kooku kenn du ko yërëm.
Ah, Jaara tamit.
Xam nga lu tax duñ ko yërëm?
Mais kooku njaboot na si fan la jëm?
Duñ ko yërëm, Amina. Xam nga lu tax? Gis nga Magum jëmm lu mu nangu teg ko ko dagan na.
Fan la jëm?
Gis nga, Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Sëy jaadu na, muñ jaadu na. Suñu waajur yi dañoo muñal suñu baay, ñu teg si suñu bët ba ñu teg leen jaag, yóbbu leen barzak. Xam nga Mais problème bi, xam nga, non, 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 Amina, d'accord ma ak yow.
Xale góor tam dañu sëkk de jaar.
Dama lay muñal, d'accord naa. Loo amul mën naa ko muñ, parce que sëy moom ku ci ne damay toog muy neex, waxoo doo fa doo yàgg fenn.
Parce que Jaara,
Boo amul dinaa la muñal, mais nga am ba pare defaloo ma dem sa mbedd ma, duma ko supporter.
Dafa fay dem, yaayam delloowaat ko na ko toog. Am na ñoo xamante ne seen kër boo xasee génn doo dugg.
Waa léegi nag moo tax nag, xam nga, jour dañuy toog rek ñu woo leen ne la kaay jël sa doom nga ne ngeen
Jaar, imaginer ngay sëy, sa jëkkër dem ci biti tooñ sa doomu jàmbur. Loolu mettiwul nga toog di sëy, mu tuddee la xale bi, mu jigi mu yor xale bi sax, moom moo yor xale bi, mu yor xale bi, nga foog ne sa jëkkër rek la, sa jëkkër ba tey rek la wul, di toog dëkk bi di doxaan di def lu ko neex. Nga dem ba am ay doomi mag, doomam yi ay doomi mag lañ.
Dafa bëgg lu baax, dafa bëgg teraanga. Balaa doomam yooyu muy sonnal di màgg ba koy tekkil, moom du ci jëriñu, ñeneen ñoo ci jëriñu, ndax yomal xiyaam la koy Day misère ba dee moom li doomam yi lu ko doomam yi nar a defal.
Dafay jeex. Cas bi ma maîtriser laa lay wax nii de.
Non, li yomal xiyaam du ko fi fekk.
Xam nga lan la? Doo fekk sa njëriñu doom balaa xale di màgg nga dee.
yow balaa Fii boo fi bëggee muñ yenn muñ yi, balaa sa doom di màgg nga dee. Dina goitre.
Waaw, Jaara tam loolu tam Jaara tam, Jaara tam loolu tam Jaara Octobre rose.
Jigéen ñëpp a goitre. Jigéen ñëpp ak cardiaque ñi ngi si mois d' octobre, demal ci centre de dépistage. Billaay, jigéen ñi ñëpp a cancer, ñëpp ñëpp ñëpp, ndax xalaat, ndax bii bu misérable, ñëpp a goitre. Xale bu jigéen bu la gën a ndaw gën laa jongoma, soo ko xoolee mi ngi wut fu mu jéem a opéré baat bi, ndax góor ñi dañ lay souffrir loo, dañ lay misère loo, dañ lay xalaat.
Man na duma ko nangu.
Te lu ma si jaaxal, xam nga lan la? Gis nga ca ndoxaan ba, boo leen newoon takkal sa yaay fas sax, ñu takkal la seen yaay fas, nga yéeg ci di def lu la sax. Waaye gis nga bu ñu la takkee day mel ne beneen facette nit lañ la.
Loolu dañ lay changé.
Billaay, mën mën soppeeku.
Góor li naan mooy defar jigéen, may yàq, mooy yàq jigéen. Jaara daal.
Ah, mais am na ci góor ñu baax nag, duñu xaram ñëpp. Am na góor ñoo xamante ni ce sont des maris parfaits.
Mais Jaara.
Ku leen am Ah, mais am na.
Mais dafa bëreetul. Bàyyi ma waay. Bu dee 100 la, 10 nga ci gis.
Mais am na. Wallaay am na góor ñu baax de.
Bëreetul de.
Am na góor ñu baax yoo mën na sagal jigéen. Ku ci mel ne El Hadj Sow, sama xarit bi, ba mu ko takkee ba tey wóoru ko soppi ko njaago muy wër di fóot de. Bàkk yonent bi, R+3 la ko tabaxal.
Ah.
Xale bu ndaw mu toog 9 ans de mariage, ku ma maaseel man, xam nga kooku jàmbaaru sëykat la, ndax ka mu nekkal dafa gore lool, xam valeur am. Te ba nii may wax ak yow, xam nga lu muy wax? Du ma takk ñaareel, ndax sama jabar ba ma koy takk yoruma dara, buntu kër bu ma jublu samay mbokk dañ naan dama seeti feneen.
Am nañu gore, mais dafa bëriwul.
Mais mu ngi toog di sëy tey, macha Allah, nangu dara.
Genre iso yi ñoo bëri si dëkk bi.
Princesse la ko def biir këram, mu toog di sëy. Xam nga loolu am na góor ñu baax ñoo xam ne ñi ngi fi.
Ay genre Samba ñoo bëri ci dëkk bi, genre iso yi ak Samba ñoo bëri ci ak law, genre boobu ñoo bëri ci dëkk bi.
Ñooñu bëri nañ yërmande sax.
Ah.
Ñooñu am nañ yërmande. Ñu moom daal lu ci munti am, nañ ñaan Yàlla rek lii nii mu bañ a dalati kenn, mu yem fi, parce que nekk na nag cas boo xamante ne yàgg nañ koo jooy. Violence conjugale moom yàgg na fii ci réew mi.
Jaara.
Yàgg nañoo dégg violence conjugale, yàgg nañoo gis dóor jigéen te du mujj fenn.
Man de Jaara, man de man maa ngi koy wax te
Xam nga lu ma ci gën a metti, bàkk Yàlla, gis nga photo yi circulé ak vidéo yi, mën nañu xëy suba jabar ji ak jëkkër ji delluwaat. Gis nga Sénégal nag fii couple jàmbur boo ciy wax, wax ci loo xam de man maa bàyyi sax man dugg ci viwu jàmbur.
Jaara, maa ngi koy wax. Ak àtte xeexu.
Ndax da ngay dugg si xuloo jàmbur, jëlal paar jabar ja mbaa jëkkër ja, nga xëy gis leen ñoom ñaar ñu lonkonte def bras dessus bras dessous.
xeexu couple. Jaara, li may wax ci écran laa ko waxee te àdduna ñi may seetaan, man bu yeboo ñu may compter 100 heure bu ma duggee bu baaxulee dama génn.
Ah, mais loolu
Du ma toog ñu may métital ci sëy ba ma dee, sama famille ñàkk ma. Moo tax gis nga man sax moom dama am sama philosophie bopp. Defe naa ne focus ci liggéey moo gën. Góor du projet de. Ngeen baal ma.
Ah, góor moom projet la moom. Luy góor du projet, yow itam góor du projet ànd si de.
Jaara, zom yi gisoo li ñuy def xale jigéen
Nañ ñaan Yàlla am ñu baax tombé si ñu baax.
Yow chaque jour nga yor sa téléphone lire ano, chaque jour man a yow ñu wax benn ano. Amina, Jaara, gis nga lii, gis nga lii, topp kaa gis nga li ñu wax. Mais Jaara, ba kañ? Yow da ngay ragal soit boo ko dundul, ki nga jege dund na ko wala kenn dund ko, mais loolu da ngay ragal.
Des fois sax da ngay yow sëy yow ñi la Entouré yow déjà mariage yi ngay gis sax du la encouragé yow pour nga dugg ci mariage.
Da ngay ragal. Déedéet.
Parfois boo nekkee célibataire, yow li ngay teg sa bët di ko gis say xarit wala say jegeñaale di ko dund, da ngay ne lii man est-ce que jar na may dugg ci sëy? Mais comme sëy jaamu Yàlla la te mënul ñàkk, ndax fii Sénégal lañ nekk na ku sëyul di nga def leneen.
Man buy am Suy am Suy am lu may bett lay doon.
Jigéen bu tollee ci sëy day sëy, ndax sëy mooy assurance su jigéen. Sëy mooy protection jigéen. Sëy mooy yokk personnalité jigéen.
Suy am lu may bett lay doon parce que man Jaara man sama philosophie bopp dama ragal te am naa droit loolu nag.
Boo tollee ci sëy boo gisee ku baax rek sëyal. Mais ñëpp ñëpp bonuñu nag.
Waaw.
Bul jël, bul dund.
Mais balaa ngay mais Jaara balaa ngay mais Jaara, balaa ngay gis bu baax ki dee nga.
bul dund rek nga bëgg a jël ñoom mettre Mais wëral rek.
Amul
Wëral di nga gis ku baax, wëral rek, garaawul.
Balaa caag saa jox ma ay émission ma nekk di ko traité.
Non, mën nga am ku baax te ku baax laa lay ñaanal, wax dëgg fa Yàlla, koo xam ne bu ñëwee Koo xam ne Ah non, Yàlla dina la may ku baax, Yàlla dina la may ku baax koo xamante ne bu ñëwee dina tax lépp loo xamante ne dundoon nga ko si lu metti rek nga fàtte ko.
bett lay doon. sama bopp ah.
Parfois di nga dund lu metti loo xamante ne dina tax lu bëri dootoo ko bëggati sa àdduna, mais parfois dafay am yoo xam ne jaar-jaar la, mënul ñàkk si doomu aadama.
En tout cas Kii ñëw moom, bu mu dóore de, bu mu dóore mu yóbbu ko section de recherche.
Yow kenn du la dóor. Yow man maay encaissé may bu njëkk bi te la maa lay mayee, te ki ma lay mayee dinaa ko xam. Du ma la dóor, du la dóor, du la saaga.
Yaay dugg si lu xeere.
Mi ngi noonu nag. Ayca Amina, boo amoon loo ci yokk balaa ñuy jeexal.
Yaa loolu laa wax rek. Jamono bi dafa metti.
Waaw, ñu tënk ko nag. Ñaaxaat suñu mbokku góor ñi am jabar.
Nañu am yërmande tuuti.
ñu am Yërmande, ñu yërëm jigéen ñi.
Nañu am yërmande.
Comprendre jigéen ñi, ñu suturaal jigéen ñi.
Jigéen da nga koy suturaal.
Walla yërëm leen jigéen ñi.
Yërëm leen jigéen ñi.
ñuy jëlale te ñuy jéggale. Xam nga ñun nag dang nañ ngaam, mën nañoo tontu.
Tontu.
Mën nañoo wax.
Juba Am nañu Léegi jigéen ñi Sénégal gaa.
ñeme nañu. dëgg nañu. Suñuy jukko la.
Am nañu fit, capable nañu.
Capable nañ te balaa may dee, billaay soxna si dóoram yi wooteem bi, point d'interrogation bi ma si def, bëgg naa am version jëkkër ji, parce que tey li tax jëkkër ji dóor ko ba ni mu mel nii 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 nii, wallaahi am na loo xam ne lees waxul la.
Jaara, am na jigéen ñi sikk. Man du ma ñëw ne défendre, non non non, mais damay défendre jigéen. Parce que dama gis moitié bi dañuy souffrir ci seen sëy. Mais am na si ñoo xam ne dañuy sikk, loolu c'est autre chose. Mais lu mënta am, soo demee bay dóore, nga ne ko kaay ba mu ñëw, nga ne ko dama sëy.
Mais bu ko mënta bàyyi nag, bu ko bëggee mënu koo bàyyi, xolam attanul mu bàyyi ko, mais da koy dóor pour soulager boppam.
Man foofu laa gisee. Foofu laa gisee.
Parce que mun du ko mën a bàyyi, da koy dóor pour soulager, pour après mu ngi En plus am na partie boo xam ne sax ñëwuñu ci, bëggoon naa ñu ñëw ci, mooy ñi nga xamante ne peut-être nekkul ñëpp ñooy dóor seen jabar ak lucidité.
kon dina metti.
Am na ñoo xam ne dañuy jël dara loo xam ne dañ leen di tàkkale ak seen sago, après ñu dóor seen jabar. Te man gis naa ci cas boo xam ne kooku mën na dóor jabar ji léegi, su giifee mën na fee jooy paanu rangooñ.
Loolu wóor na.
Mel ne du woon moom.
Kooku nag moo lay rey.
ba pare Ba façon cadeau bu nekk mën na ko offrir jabar ji pour neexal ko, pour mu bañ a dem, te bu subaa mu reprendre la même chose.
Lu muy laal.
Xam nga sëy, nee naa la ku lucidul, koo xam ne mën na dem naan dara léegi tàkkale ko ak sagoom, ñëw lu ndaw, détail bu ndaw, ana kudd bi wala ana paaka bi wala ana sama lekk, mu dóor si jabar ji dóor yu metti.
Waaye Foofu.
Waa koñ bi yëpp ñëw. Waa koñ bi yëpp ñëw, mu pare jabar ji jooy paanu rangooñ, mu neexal ko, dem jënd ay or wala cadeau et tout may ko. Su paree jabar ji continuer sëyam. Noonu la ñuy dundee, mais à la fin da ngay toog rek xëy na dafa am ku rey jabaram.
Jaara bu Waaw, da koy rey.
Da koy rey.
Daggate ko def ko ci mbuus, boo ñëwee seen waa kër yi ñëw mënoon leen tayu ma ko.
En tout cas daal.
Man loolu ba tey gis naa ko.
Ñu jeexal.
Gis naa ko rey jabaram, man daggate ko ci mbuus.
Dinañ ci ñëwaat parce que sëy lu nekk si biir sëy lépp.
Foofu est-ce que duñ ko dajee foofu?
Fa lañ koy dagee parce que waxtu bi
daggate ko def ko ci mbuus, man maa ko teg sama bët, man Amina.
Yaa gis lépp.
Man yow tamit. Fii laa
Yow ba duma lépp am na, waaye Amina gis lépp mi ngi nii. Bu ngeen ko xaaree rek di ngeen am kaa yoo xamante di ngeen toog sa naan li est-ce que dëgg la.
Looloo waral. Looloo waral man ma ragal.
Ah.
Looloo waral ma ne man góor du projet.
Waaye ñun nag suñu yaay dañoo liggéeyal de, duñu am góor ñoo xam ne dañuy fitnaal de.
Ah, Yàlla
Suñu laay yaay dañoo liggéeyal te dañoo am suñuy ñaanu waajur.
Ah, Yàlla baax.
Moo tax Yàlla dañu may jëkkër yu baax, jëkkër yu ñu yërëm, jëkkër yu ñu suturaal, jëkkër yoo xamante ne bu ñu nekkee ci ñoom duñu xam lépp loo xamante ne xeet bii la, suñu borom dinañu dimbali ba duñ ko dund.
Yàlla
Ñu ñaanal ñëpp jàmm, waa jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox wala ci yeneen jotaay ak yeneen cas. Amina, sa dernier mot balaa ñoo tàggoo.
Nee naa leen lépp lu waay dund, mënoo ñëw jàkkaarloo Jaara ak Amina, bind ko numéro bi mun ci kanam Equitel bi. Nga wax sa problème, ñu traité lu ko fii. Ñun ñoo ngi ñu toog, ragaluñ dara. Man surtout maa man xam naa Jaara sax moom day xaw a
Yow dawoo dara, dawoo dara. Mi ngi noonu mbokk yi, kon ñu jeexal, gërëm ñëpp, sant ñëpp, jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci yeneen i émission.
Beneen cas bi lan la?
Jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci caméra bi, Massamba ak Saliou. Nee naa Di buñ toogee fii nii di mën a belli, di mën a jonko ma, ñoom ñoo siy jàpp.
Yow Saliou dangay fo.
Waaye tey Amina dafa am koo xamante ne damaa bëgg nga nuyul ma ko, sama cousin la boo xamante ne Pape Badiane la tudd, moom muy nekk chef du service départemental du développement communautaire de Bambey, nekk ku am jom koo xam ne ma nga ca Bambey.
Yow kooku kilifa la.
Moo yow kooku ma nga ca Bambey, nee naa la moom jigéen ñi rek a ko ñor.
Ñoo ngi ñëw dal sa Jaara kooku dañ koy seeti.
Jigéen ñi rek a ko ñor, di social. Pape Badiane borom social.
Pape Badiane
di jàppale jigéen ñi, taalibe Serigne Bara Mbacke bi nga xam ne Serigne Bara la bëgg ba mu jeex tàkk. Di sama doomu nijaay lenk nag baax ci man loolu, Badiane Sakura Waali, saa yi ma ko nee kuus balaa maa daaneel rek mu Ma dégg teleng teleng bi.
Dañ koy seeti de. Sama maam yi géwél yi.
Ah.
Nee nañ qui fait rien n'entend rien.
Kii mooy borom social nag.
Article 247 du code ngéwël.
Kii mooy borom social.
Ñoo ngi ñëw dal sa kaw, da ngay
Pape Badiane, dégg nga loolu, man moom xam naa ne bu ma paree léegi dama koy woo ne ko waxal naa la lu baax.
Yow Pape Ba mu baaxee ba léegi dafa bokk.
Sama cousin la kay. Musta bon baat.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Ay
Jaara nee na bokkaloo ak moom ba pare def ko sa noonu.
Déedéet.
Da nga ko bokk ak moom di ko yéege.
Wallaay.
Yow da nga yokk waaye wàññi woo Pape.
Ñooñu ñëw ba Bambey nga wax.
Bambey.
Dal sa kaw ba mu metti. Waa Medina TV, yàlla na sa jàmm yàgg.
Ay ci jërë ngeen jëf.
Kenn du moom.